Kenn ku ci ne fi mu ne jàpp na ni lam téye rek mooy dara, te moo ne ñëpp ay mag lañ, ñëpp ay mukallaf lañ, foofi demit ay intellectuel ak i boroomi xam-xam ña nga fa. Waaye li am solo ci bindeef mi daal mooy kenn ku ci nekk na respecté pas-pasu morom ma. Lu waay gëm na nga ca maandu te téye la nga gëm, ndax diine li la doy la. Li la doy nag ak lu man di doon rek, nit ki la ko doy mooy diineem. Ndax li la doy nag mooy la doy fa Yàlla, loolu ëllëg la. Ndax ku ci ne dafa am nu nga koy interpréter ci bindeef yi. Ndax jullit bi jàpp na ne lim nekk rek moom la, mënul mooy sunu pas-pas. Waaye chrétien bi it loola jàpp, siif bi loola jàpp. Soo duggee ci biir lislaam it, kenn ku ci nekk it fi mu ne gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teqalikoo nañ ay teqalikoo yu baree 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 bare, te ku ci ne jàpp nañu boo duggee fii ne ci suñ réew mi, kenn ku ci nekk kilifa diine gëm féete jàpp na ni kooku moom la Yàlla yor lépp, moom la ko jox, ku jëriwul ci moom mënoo jàll. Loolu ak xatal la, Yàlla gën naa yaatu loolu. Li am solo mooy nit ki fu mu téye ak fu mu jàppee, li Yàlla gën a soxla ci mbindeef yépp mooy jikko ju rafet. Bañ a lor kenn ci sa wax, bañ a lor kenn ci sa jëf, bañ a lor kenn ci sa melo. Ni nga xam ne noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, ku mu doon ci yéen ki gën a rafet jikko ci yéen mooy ki may gën a jege ëllëg yawmal xiyaam. Yonent Yàlla Isa alayhi salaam cofeel la jàngale, cofeel lépp ci léppam cofeel la. Ndax Alxuraan dafay fàttaliwaat téere yi njëkkoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay mottali ña ko njëkkoon doon wax ci cofeel ak jikko ju rafet, mu indiwaat loola di ko mottali. Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Kon jikko ju rafet mi ngi fi woon, waaye xëy na nit ñi réere woon nañ ko, wala am na yu ca manqué, am na yu ca des. Kon li ñuy def dénkante bu gàtt mooy nun ñëpp nanu gën a am tolérance ci suñ digganteeg bindeef yi ak suñ digganteeg jaamu Yàlla yi. Ku bokkul fa nga bokk moom tee nga xajoo ko. Waaye booy xool réseaux sociaux yi di xool nit ñi ni ñuy waxtaane, ñépp boroomi xel lañ sëñ bi. Te dafa bokk ci respecté nit. Yow li nga gëm nangu ko jàpp ko, dafa bokk ci jàpp loola leneen li keneen jàpp. Bu dul sa pas-pasu diine wala sa pas-pasu aada it nga nangul ko ko. Loolu dafa am solo. Loolu lu ñu war a insister di ci jàngal nit ñi. Ndax am na lool bu ko nit ñi di dund di wéy di dem, mën na jur fitna joo xamante ni ci kaw suuf. Bu dul fitna ju teewit mën naa doon fitna juy dikki ëllëg, wal iyaasu billah. Mooy tax bokk na ci liñ war a gën a jàpp. Ku ci ne kay sa kilifa na la doy, na nga ko jàpp, waruma ja ca war na nga ko def, waaye na nga sàmmal keneen nit kilifaam, bul ko ko xeebal. Gis nga ka nekk ca bois sacré ba, ka nekk ci chrétien ba, ka gëmut dara, ñi nga bokkal lislaam te bokku leen ay tariixa, ka ne ca ay leneen lu man di doon te loola di pas-pas ci moom, dëgër ci moom, sàmmal ko ko te bul ko ko woyofalal. Sañ nga nag soo yoree lu baax loo defee ni ni nga déggee wala ni nga gisee wala ni nga fasoo moo gën a rafet ni kële jàppe ak nam gisee ak nam fasoo, wan ko ko rek ci sa jikko ju rafet ak ci saw doxin, te bañ koo wax baat yoo xamante ni daf koy agressé. Loolu baaxul, ab jullit du ko def, bindee fit du ko def. Loolu maa ngi koy tàmbalee ci sama bopp te di ko dénk samay bokki taalibe ak ñi nangu ci ñun ñëpp ak labiré. Fi mu ne lislaam bu ngeen dégg li ko Sëriñ Tuubaa jàngalee muy wax laa ilaha illa allah, bu leen ko noonu. Sëñ bi lislaam yaatu na lool, tool bu yaatoo yaatoo yaatu la. Gis nga ki mën a baye gopp na baye gopp te bu mu ko xeeb, ki mën a buddet nay buddet te bu mu ko xeeb.
Ki mën a jàpp ci machine nay jàpp ci machine, ki mën a wommat nay wommat, ki mën a bayee tracteur nay bayee tracteur. Bu ruuj jotee jumtukaay ruuj yi bari na, bu góob jotee jumtukaay góob yi bari na. Su jumtukaay ruuj yëpp matee, bu ñu àggee ci du góob, jumtukaay góob yëpp mat, yaakaar naa lépp njariñal tool bi lay doon. Ki nga xamante ni togg la man, waaye bàyyi leen ko muy togg, bu seen yoon nekk ca lam bàyyi ci yeneen wet ya. Keneen ku mu doon it wet gëm téye, bàyyi leen ko mu téye ca, ndax loolaa ko doy. Ndax li ma wax léegi kat baat la boo xam ne bu gàtt la, waaye ku ko settantalit dana leer naññ. Mooy nit ku ne diine moom mooy la ko doy.